Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yangook dañ koy doore rek ak accident yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci jamonoy màggal Tuuba bii nii. Daanaka rek démb ci samedi bi, Brigade nationale des sapeurs pompiers nag daal dina dressé ab bilan, wax daal nag gën gaa gàtt rek 15 nit daal nañuy ñàkk seen bakkan, mbokk yi. Ay nit ñu bëri bëri itam nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti ci 216 ci ay intervention yu nga xamante ne nag jot nañ koo amal daal ba midi, mbokk yi. Neen daal nag 402 ci ay victimes lañ daal di itam nag recensé, 387 nag, mbokk yi, sax ñoom ñooñu daal jot nañ leen itam nag secourir, 15 nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Ak daal lu mënti am sax, mbokk yi, nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di secouriste itam daal nag lu ñu xamal daal moom moo di accident yi itam rek mi ngi gën di yokku, tax sax daal ñuy ñaax askan wi ñuy gën di itam nag daw ndànk ngir nag itam nag mën a dal ndànk ci itam sax jamono bi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di jamonoy màggal Tuuba. Beneen accident itam nag, mbokk yi, daal di am foofee ne ca diwaanu Louga, diggante Louga jëm Tuuba nag, mbokk yi, sax benn oto Cheikhou Chérif moom moo daje nag ak benn biis. Xibaar yi neen nag ñeenti nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan, mu di nag ñaari góor ak ñaari jigéen. Bi loolee amee sax lañ daal di woo élément wu sapeur pompier sa itam nag ngir ñëw intervenir, mbokk yi, ci situation boobee ne am na ci sax ñu nga xamante ni, mbokk yi, jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen sax foofee ne ci l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, daal bilangu l'accident ci màggal Tuuba gi daal mën gën di yokk itam, ndax daal, mbokk yi, autorités yi nga xamante ni ñoom ñooy itam nag yëngatu ci way kaaraange yi daal nag di sàkku rek askan wi nga xamante ni ñoom ñooy itam nag daw ci tamit nag ngir itam sax mën a am attention ci li nga xamante ni nag, mbokk yi, daal moom moo di yenn ci ay accident yu nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci jamono bii nii. Ba tey rek, mbokk yi, ci màggal Tuuba itam rek démb daal ci samedi bi itam nag police nationale daal di amal nag ab liggéey bu ama am solo itam sax, mbokk nag déployé gën gaa gàtt rek 4823 ci ay policiers yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, sax ñoom ñëpp nag ñu ngi jóge daal nag ci service yu nga xamante ni nag bokkul itam sax, waaye nag bokk daal ci bànqaasu police nationale. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, daal nag jamono bi police nationale sax, mbokk yi, mi ngi renforcer bu baax a baax nag la nga xamante ni, mbokk yi, nag moom moo di kaaraange bi ngir nag màggalu Tuuba bi nag mën a jaar yoon. Waaye itam daal nag ak lu mënti am sax daal, mbokk yi, ci opération de contrôle yi nga xamante ni nag ñu ngi koy amal ñoom takk deri, mbokk yi, teg nañ gum loxo daal 289 yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, sax ñoom daal ci ay opération de surveillance yu nga xamante ni daal ñu ngi doon amal nag ci itam sax liggéey yëpp 37 ci ay caméra de surveillance yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, amal nañ ko fépp itam nag ci yenn gox yi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a yëngu ci diwaan Touba Mbacké. Police nag li mu xam ne rek moom daal nag daal di mobiliser daal 205 ci ay poste rajo, 37 ci ay moto, waaye tamit nag sax juróom-ñeent nag ci ay drone yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, système anti drone nag bu am solo bu nga xamante ni daal nag ngir saa itam, mbokk yi, daal mën a teg bët lépp lu nga xamante ni nag ay dem ak dikk la ak sama tamit daal, mbokk yi, daal yenn ci ay rassemblement yu nga xamante ni day am foofee ne ci diwaan Touba Mbacké ngir daal màggal bi mën a jaar yoon. Màggalu Touba 2026 bi itam daal nag, mbokk yi, lépp lu nga xamante ni itam dem na sax ci wàllum itam nag dem beeg dikk bi daal nag jëwriñ bi nga xamante ni sax moom lañ dénk wàllu woowu itam daal nag jàpp ni daal tey jii askan wi nag war nañ leen yombalal bu baax a baax la nga xamante ni nag, mbokk yi, moo di paas yi. Ba tax sax itam daal nag kërub liggéeyukaay bi Dakar Dem Dikk moom itam daal nag, mbokk yi, def ci liggéey bu ama am solo ba dem sax nag, mbokk yi, daal mbir mi nag mën a yomb loolu ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di pèlerin yi war a dem foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Mbokk yi, ñu dem foofee ne ci diwaanu Kër Massar, àdduna nag ci teg loxo bi ñu teg loxo influenceuse bii di wékkituru Rema. Moom nag sax ñu gën koo xam nag ak benn influenceur waaye itam sax nag benn créateur de contenu bu nga xamante ni nag ñu ngi koy woowee Ladzo Rema. Moom nag lañ daal di itam nag teg loxo. Moom moomee nag li xibaar yi xam ne rek moom moo dal élément wu brigade de recherche bu Kër Massar nag ñoom ñoo ko teg loxo daal nag ci benn enquête boo xamante ni daal daf ko itam nag daal di concerné ci benn itam nag mineur bu nga xamante ni daal nag moom Rema dafa itam nag doon jël xaalis ci moom itam nag complété ko sax ak itam nag yéen saa mbokk yi nag ngir di ko chantage. Bi mbir mi demee ba feeñ nag daal, mbokk yi, moo tax sax daal nag moom Rema neen daal nag teg nañ ko loxo ba daal di koy nag placé en garde à vue. Xibaar nee na sax daal xaalis boobee nga xamante ni jot na ko itam nag.
Jël ci xale bu góor boobu sax nag neen sax itam jënd benn oto bu nga xamante ni sax moom moo ko yoroon. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ak daal lu mënti am sax, moom daal jamono bii daan nañ koy placé en garde à vue, di xaar ni rek ni muy jàkkaarloo ak kii di le procureur de la République. Mbokk yi, ñu àddu itam daal nag ci mbirum daal immigration irrégulière bi nga xam ne itam daal nag, mbokk yi nag, yenn saa dafay am daal ci cadre itam nag de lutte bu nga xamante ni daal élément wu itam nag zone militaire numéro 5 nag bu zone sud nag ñu ngi ko doon amal, tax daal ñu teg loxo ay jumtukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag sax ñoom ñooy daal dañoo itam nag ñoo daal, mbokk yi, jël gaal gi ngir saa itam nag dem tukki foofee ne ci diwaanu Espagne. Waaye tamit itam sax daal nag, mbokk yi, mu am daal beneen kuréel goo xamante ni nag dañoo itam nag nekkoon daal ci biir àll bi ngir saa itam nag dagg la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ay garab daal. Ñooñu itam daal nag élément wu zone militaire numéro 5 nag teg nañ leen itam nag loxo, jëlaale sax bépp jumtukaay bu nga xamante ni nag, mbokk yi, ñoom ñoo ñee ne dañ ko doon jëfandikoo. Bokk na ci sax ay waruwaay lu mel ni ay tricycle ak yu ni mel daal. Loolu lépp nag ñoom ñoo ñee ne ñoom ñoo ko itam nag daal di yoroon. Ak daal lu mënti am sax, armée bi daal jamono bi, mbokk yi, mi ngi itam nag way diggan di sensibiliser askan wa nga xamante ni ñoo nekk foofu nag ci ñaawteef yi nga xamante ni nag yenn saay, mbokk yi, mën na andil ay gàllankoor ci suñu àll boobee ne. Mbokk yi, ñu dem foofee ne ca Parcelles Assainies unité 17 nag, addu ci teg loxo bi ñu teg loxo benn xale bu góor bu nga xamante ni daal mi ngi toll ci 24 at, di ki turu O Ndiaye, moom sax dëkk foofee ne ca Parcelles unité 17. Ak daal lu mënti am sax, neen daal nag moom mi daal liñ ko itam nag toppee rek mu di yàkkataan benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi toll ci 8 at. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Nee nañ daal nag woy juru xale bu jigéen boobu saa itam nag moom mu daal di xibaar bi nag wax ko ña nga xamante ni, mbokk yi, ñoom ñoo di takk der yi. Ak daal lu mënti am sax, bi mbir mi nag tokkee ci itam nag nopp waa police daal, nee nañ sax nag moom xale bu góor bi nag li mu wax woy juru xale bu jigéen bi rek moom moo di baal ma ak daal lu mënti am sax, mbokk yi, daal nag mbir mi daal jamono bi, mbokk yi, àgg na ci loxoy commissariat bu Parcelles Assainies nag, mbokk yi, daal di xaani rek mbir mi fan lay mujjee ci itam nag loxoy takk der yi. Mbokk yi, ñu wax itam daal nag ci itam liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal antenne DNLT bu Ziguinchor nag def na ko daal ngir daal di teg loxo daal, mbokk yi, ab benn présumé réseau bu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, ñoom daal organiser ay voyage clandestin moom moo nekkoon itam nag seenu liggéey. Ak daal lu mënti am sax daal, mbokk yi, nag ñoom sax neen daal ñu ngi leen tegee loxo foofee ne ca île de Diogué, diggante itam nag Joal Fadiouth ak itam sax Ziguinchor. Foofee itam nag lañ doon amal seen opération boobu nag ngir dem sax foofee ne ci diwaanu Espagne. Jàpp nañ ci kii di IK OSAA WMT ak SN. Ñoom ñëpp daal nag, mbokk yi, doon defandoo la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ñaawteef yooyee ne jàpp nañ leen. Gannaaw sax enquête bi nag, xam ne nañ sax ña nga xamante ni nag ñoo ci bokkoon daal joxe nañu 400 000 francs jëm 700 000 francs, mbokk yi, ngir sax mën a tukki foofee ne ci diwaanu Espagne. Mbokk yi, ku ne xam ne nag màggal Touba yéene saa yi autorité yu bëree bëri dañuy bëgg a dem foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Kenn nag ku nga xamante ni nag waroon dem demoon nag moom moo di sax moom mu fi nekkoon directeur général bu LONASE nag di Lat Diop. Moom sax neen daal nag mënta fekkee màggal Touba bi, à moins que nag mu laaj autorisation ngir ñu may ko ko. La ko waral daal nag sax moom daal dafa nekkoon nag ci surveillance gannaaw sax bracelet électronique bu nga xamante ni dañ ko ko takkal, moom mii di Lat Diop. Xibaar yi nee na sax moom déposé woon na itam nag daal nag ab itam nag autorisation ngir dem sax foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké daal. Waaye nag ba tey daal, mbokk yi, amaguñu benn yoon itam daal nag autorisation bu nga xamante ni nag, mbokk yi, daf koy permettre mu dem foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Waral daal nag moom sax dafa itam nag warin daal toog foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay ngir amal fa màggal bi nga xamante ni moom moo di màggal Touba. Mbokk yi, màggal Touba itam sax am na nag ñu nga xamante ni itam nag dañ koy itam féete ci dëkk dëkkaat yi. Bokk na ci nag leader politique bi nga xamante ni moom moo di El Hadj Sanokh Sène. Moom itam daal nag, mbokk yi, sax niñ koy itam nag amalee at bu nekk, moom itam daal nag am mbooloo mu takkoo takku dëgg mën fépp Thiès nag ngir dem itam sax nag, mbokk yi, fekke ko ci màggal boobee ne nga xamante ni nag daf koy amal. Waaye itam nag sax particularité bi rek moom moo daal nag, mbokk yi, leader politique yoo nga xamante ni sax ñoom ñoo bokk ci kujje bi nag ak itam sax parti au pouvoir daal, mbokk yi nag ñoo dajaloo ak moom daal ngir sax màggalandoo ak moom bisub Serigne Touba bii nii. Moom itam daal nag yéen moo doon itam daal nag jàmm gën a fës biir Sénégal. Waaye itam tamit sax nag ñuy dem nag sax amal xaaj ak seen la nga xamante ni, mbokk yi nag, moom moo di politique itam xastante ak politique bu nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di politique de développement. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour.
Mbokk yi, seen fait divers du jour te nag dañ koy soppi spécial màggal, ndax nag ku ne xam ne ni jamono bi ñu ngi foofee ne ci diwaan Touba Mbacké, ñu ngi fii ci itam nag dalluwaayu soxna Aminata Dieng nga xamante ni nag mbokk yi tey foofee la ñu nekk ànd ak yéen nag ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Tey nag ku ne xam na ni moom moo di le 18 safar, mu di nag bis bi nga xamante ni moom Cheikhul Khadim dafa sàkkoon bu ñëwee nañ ko santale Yàlla, santale ko Yàlla nag ci itam mbokk yi la nga xamante ni dund na ko. Waaye daal laata boobu daal mbokk yi nag gërëm bu baax a baax tey suñu njaatige soxna Aminata Dieng mi nga xamante ni moo ñu dalal fii ci diwaan Touba mbokk yi, ànd boog nag ay teraanga yu am solo. Xam naa ne tey nag moom bu fi séeréer ñëwoon moom macha allah. Mbokk yi, depuis premier jour safar ba tey ñu ngi àndoon ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di jaar-jaaru Cheikhul Khadim, waaye tamit nag yenn ci ay jàngale yoo xamante ni mi ngi ko doon jàngale ngir ñu mën ñoo jëriñ, waaye tamit nag jëriñ àdduna. Xam nga Sénégal dañoo am mag yoo xam ni bis bu ne seen ay jàngale dinañu jëriñ, ndax li ñuy naan principe, li ñuy naan volonté, li ñuy naan respect et considération, waaye tamit nag li ñuy naan am fulla ak xam la nga am mooy lan. Yooyu yëpp mbokk yi nekk na ay critères yoo xamante ni kat tey jii moom mooy Cheikhul Khadim mu am li muy am, ndax moom dafa ni mission wam moom moo nekk tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit nag topp la nga xamante ni moom la ñu Yàlla jàngale. Ndax bañ na ko ba moom biñ ko laajee alquran sallallahu la dafa ni yaa kitaabal karimu anta xalilu wa habib, maanaam yow téere Yàlla bi yaay sama soppe, waaye tamit nag yaay sama xarit. Te loolu nag mbokk yi yombul. Xam nga téere alquranu karim 114 saar 60 hizib, 6666 aaya nga xamante ni nag mbokk yi Yàlla moo ko jaarale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw ci ñun. Ndax nag yonent bi Yàlla moo ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaasi. Kon nag mbokk yi moom Cheikhul Khadim xam bi mu xam ni Yàlla moo yónni yonent bi jox ko mission, tax daal nag mbokk yi mu ngoy ci loolu. Ci mission boobu nag mu nekkoon moo tax ay nit ñëw bëggoon koo itam nag forcé ngir mu bàyyi la nga xamante ni loolu la doon topp. Bu njëkk bi moom moo di fexe xam kanay sa borom, ndax xam nga Yàlla bu la bindee ne la kat afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun mbokk yi. Te nag yaakaar naa Cheikhul Khadim moom kenn yabu ko. Loolu nag su ma ko waxee moo di du kenn koo xamante ni xam nga ko nga ni man ak moom ñoo màggandoo mës na def nangam ñu koy xoolaat. Moom kay bi mu xamee xàmmee la xam ni kat man sama mission moo di topp Yàlla ak feeñal liggéeyu rasulullahi. Te nag mbokk yi Cheikhul Khadim xam nga nag boo liggéeyal yonent bi, yonent bi nag boo ko liggéeyee léegi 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 mu fay la léegi léegi. Te nag mbokk yi ñun ñëpp nag xam nañ ni Yàlla fay na Cheikhul Khadim ci liggéey bu mu ko liggéeyal. Yàlla jox na Cheikhul Khadim ay récompense yoo xamante ni fii ci àdduna gis nañ ko, waaye nag itam nag àllaaxira sax mooy dàq. Waaw, loolu nag waxin la, ndax ci koo xamante ni bi mu nee zaakal malazu allazi arju najata bihi dunya wa uxra fa layti qawlahu jaaru wa huwa alladi qa jismi an ziyarati lakin lisaanin lahu kal qalbi zawaaru. Dafa ni daal man yonentu Yàlla Muhammad rek laa tànn, moom laa tànn àdduna, moom laa tànn àllaaxira. Bi nit ñi di puukarewoo ay borom alal, bi nit ñi di puukarewoo ay président, man Seydina Muhammad laa tànn. Te nag mbokk yi firnde bi moo di boo xoolee doomam yépp yonent bi la leen tuddee. Moo tax sax yenn saa yi ngay dégg suñu mbokk yi tagg yonent bi naan góor gi taawloo Moustapha, caatloo Murtada. Waaw, moom Cheikhul Khadim moom bëggam yonent bi moom ñëpp xam nañ ko. Ndax ci koo xamante ni sax toogoon na dégg nit naan ay waru sol, ay waru sol, ay waru sol, mu ne ko kaay jox ko xaalis bu bëree bëri, ne ko rasul boobu jox ma ko. Te nag ndeke moom rasul bu mu dégg moom xelam dem ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi xam ngeen ni kii jëf na, xam ngeen ni kii jëfal na. Waaw, te nag macha allah mësta reculer ci xeexam bi, ndax moom xeexam moo di amul kenn ku ñuy jaamu ko dul Yàlla, yonent Yàlla Muhammad Yàllaa ko yónni. Biro ba ca Ndar ku ne xam na la fa xew.
Ba tubaab ba ñëwee bëgg koo weddiloo, daa bañ. Waaw, ba ko tubaab ba bëggee weddiloo, daa bañ. Waaw, daa bañ de, ndax xam na ni moom ka muy topp nag moo gën ñëpp, te ku ko topp doo réer àdduna, doo réer àllaaxira. Ndax dem na sax bay wax ay ngëneelu topp yonent Yàlla Muhammad. Ndax bis bu ne ma wax ko, bu ñu demee ki téereem boobu ñu naan Jazbul Xulub, waaw, Jazbul Xulub, mu fay waxtaanee ngëneelu koo xamante ni dafa toog di màggal guddi juddub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Cheikhul Khadim demoon na ba ni ku jël sab dërëm def ko ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàkka dee xare Badar mbaa xare Uhud yéeneem ca Yàlla, yàkka dee xare Badar mbaa xare Uhud yéeneem ca Yàlla. Kon kooku mbokk yi yeete na, gindi na. Waaye waxuma loolu mbokk yi, Cheikhul Khadim bu doon mission bi mu nekk nekkul mission wu dëgg, kañ la fi jóge? 1926 mbokk yi. Mais xoolal tey jii Touba mbokk yi, autoroute à péage ñëw, yoon yi xàlleeku, infrastructure yi ñëw, ñaata xale ñooy mokkal alquran, ñaata kaamil alquran lañ fi jàng. Te nag moom mbokk yi depuis 1926 la fi jóge woon ba tey jii ni mbokk yi, centenaire Cheikhul Khadim, nga xam ni kon kii li mu nekkoon mooy dëgg. Moo tax nit boo nekkee ci dara rek na nekk dëgg. Gis nga bu nekkee dëgg, même boo demee sa ay sët ñoo koy pérenniser. Xoolal ci Serigne Mountakha Bachir Mbacké, mësta itam nag defaraat toogaayam. Te nag tey jii bu maam ñëwoon du defaraat toogaayam moom Serigne Mountakha, ndax lan? Mission maam bi rek, waaw, mission Cheikhul Khadim rek, waaw. Boole ko maanaam am ñoo xamante ni kat bu leen waxee def leen ñu def, bu leen waxee bàyyi leen ñu bàyyi. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, Cheikhul Khadim ak ngoog, màggal gaa ngoog, am nañu mbégte kontaante ci fan yi yëpp nuñ ko àndoon ak yéen. Tey nag macha Allah mooy màggal gi, ndokkal ci ñëpp nag, ñu ngi fii ci diwaan Touba. Moo tax itam tey daal nag mbokk yi émission bi nag xam naa ni fi lañ ko yemalee, waaye daal xam leen daal bëgg nañ lool. Waaye daal na ngeen xam ni tey moom ci seen tur yi ñëpp ñu ngi sant Adja Aminata Dieng, ndax nag moom moo ñu gënale fii macha Allah. Démb moom xam naa ni bu fi Ama Thiam ñëwoon démb ba tey day mujjee dëkk, ndax daal xeetu teraanga yi ma fi gis séeréer yi moom xam naa ni buñ fi ñëwoon xam naa ni déwén la ñu ñibbi macha Allah, dara manqué wul. Te lépp nag taxawaayam macha Allah ci mbaaxam. Te nag ma wax leen ñu ngi soog a tegante bët man ak moom. Kon nag koo xamante ni daf la doon déglu bis bu nekk, ànd ak yow def la rakkam macha Allah, xeetu teraanga bu ne di ñëw ci moom ba tey jii màggal jot ñu gisee mu dalal ñu yombalal ñu liggéey bi macha Allah mbokk yi, kon kooku mënuñu koo fay. Kon daal ci turu képp koo xamante ni yaa ngi déglu revue de presse bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom soxna Aminata Dieng ci teraanga yi, ci taxawaay yi, ci yéeg bi macha Allah. Yàlla nañ ko yàgg féetee macha Allah. Ñaanal sëñ Muntaxa Bachir Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Waaye nag mbokk yi nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukoy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit Alaaji Maodo Mbaye, ñu ngi koy ziar bu wér. Waaye itam nag maa ngi nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès macha Allah. Nuyu itam nag macha Allah Oustaz Merine Diop, Oustaz Diaspora bi nga xam ni nag jamono bi mu ngi ci Angleterre. Nuyu nag waa Angleterre yëpp nag, jarbaatam bu baax boobu ñu ngi koy nuyu macha Allah, Maxtaar suma juumul, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Nuyu tamit nag Imam Mansour Diouf, maa ngi koy ziar bu baax a baax bu Tiwaawan, Serigne Sidi Ahmed si ibnu Sëñ Babacar Sy Mansour, Thierno Seydou Nourou Kane moom itam nag borom Ouest Foire, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha Allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax moo mbokk yi Ala Cheikh Thiam, ñu ngi koy ziar bu wér. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu baax macha Allah. Soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Soxna Maam Jaara Ndione moom itam ñu ngi koy ndokkeel ci màggal gi. Waaye itam tamit nag maa ngi nuyu bu baax a baax macha Allah, tabaarakallaahu Jaara Claris, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna wax naa Chiru, maa ngi koy ziar itam nag ndokkeelaat bu baax a baax soxna Aminata Dieng. Hadj Moussa Basel moom itam nag di dëkk nekk depuis Italie, ñu ngi koy ziar bu wér macha Allah, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Mamadou Basel moom, Mamadou Basel xam naa nag ndekki yee neex moo tax macha Allah. Mamadou Basel ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah depuis Italie, borom Dukumaan. Suñu yaay Adja Hawa Dia ñu ngi koy ziar itam nag, suñu yaay Adja Marème Dia di yaay ci itam nag soxna Aminata Dieng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha Allah mbokk yi képp ku ñuy bàyyi xel waa Ndukumaan. Soxna wax naa siru ñu ngi koy ziar moom itam bu baax. Borom kër gi itam nag DG Seliti moom itam nag nuyu ko bu baax a baax macha Allah. Ci itam nag yombal bu mu ñu yombalal liggéey bi itam nag mbokk ñu def ko à distance macha Allah. Ak daal fu waay nekk rek mbokk yi mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 mbokk yi, 618 62 08. Xaaji Moussa Dia itam nag borom Kidira ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha Allah. Jaaw Barcelona itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax baax macha Allah. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm, am nañ mbégte kontaante, ñaan Yàlla magu réew mi nag ñu ngi ndokkeel ñëpp ci màggal gi, jaarale ko ci sëñ Muntaxa Bachir Mbacke, sëñ Babacar Sy Mansour, Ñu ngi koy nuyu moom itam nag bu baax a baax, macha Allah, rakam ja nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Cheikh Mahi Niass, Alaaji Ousseynou Thiaw Laye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, ak daal mbokk yi Thierno Amadou Tidiane Ba Madina Gounass, ak daal mbokk yi foo kilifa diine rek nekk ci réew mi, xamal ni que ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sénégal ba benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar, amuñu lu dul suñu kilifa diine yi mbokk yi nag. Kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.